Tey ma ñëw nuyoo si, siyaare si sa doom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, nekkoon député Assemblée nationale, ànd ak alaaji mii nga xamante ni moo ñu nekkal fii si dëkk bi. Ñu jóge Ndakaaru ñëw ci bis bii nga xamante ni bisub Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi, suñu maam yu baax yi doon ko màggal di ko gàmmu ba ak si yow. Muy bis boo xamante ni lépp lu ñu am ci bis boobu lañ ko am. Tey nag suñuy tànk fii, tànki taalibe la bu ñëw si kër sëriñam, tànki doom la bu ñëw si kër waajuram, tànki xarit la bu ñëw si kaw soppeem. Fee ñu nekk ci pencu ndaw réew mi dafa liggéey, dafa liggéeyal diine. Heure bu ñu liggéeyee ba wàcc rek déglu say waxtaan, gën ñoo jat ju wàcc ci sa xam-xam bu rafet, ci sa dal, ci sa woyof, sa bëgg jàmm ci réew mi. Heure boo waxee àdduna bi yëpp xam ni boroom xam-xama wax na, kilifa wax na. Ñas tànk yi day tànk cofeel la. Ñëw naa ci béréb bu tedd mu Madinatu Munawwara, ñëw naa ci béréb bu sell boo xamante ni lépp lu fi waay wut si sama borom daan la ko may. Lii nga xamante ni moom ngay waaj muy bis boo xam ñëpp ñoo ko bokk. Ñu jóge Ndakaaru ngir ñëw sàkku si yow ñaan, siyaare la, bëgg nga ñaanal ñu Yàlla dolli ci réew mi jàmm, defal ñu yoon bi nga xam moom la ñu topp, sama borom may ñu si ndam pour liggéeyal islam. Fee ci pencu ndaw réew mi nag, ku ne xam na ni am nañ fi ñaari mandat, liggéeyal nañ fi diine, ndax buñ liggéeyalee lislaam yëpp yéen lañ ko liggéeyal. Te bi ñuy delluwaat di liggéeyali lislaam ci pencu ndaw réew mi, Sëriñ Muntaxa mii suñu waajur di suñu sëriñ daf ñoo waxoon ne bu ngeen demee na ngeen fa nekkal diine, bu ngeen fa nekkalee diine am fa ndam. Kenn mënut tuddee Assemblée nationale te tuddoo Cheikh Abdou Bara Dolly, kon kooku ndamul diine la. Ba ñu fa nekkee tamit ñas na la wér ni lépp loo xam ne diine nanguwu ko day nanguwuñu ko fa, te lépp lu mas a jàpp waxtu julli jot tamit dañ ko bàyyi dem julli ci. Yow lan fa toogal, toogal fa sëñ Muntaxa, toogal fa sëriñ Babacar, toogal fa diine jëpp. Loolu bokk na si. Am na fa nag ab liggéey boo xamante ne muy ay mébét yoo fa jot a def. Benn bi mooy dugal naa benn proposition loi boo xam ni mooy criminaliser borom ñaari tur yi. Dugal naa ko si ndigulul kilifa yu baax yëpp, ndax ku ne xam na ni ngir ñu sàmm suñu diine ji, sàmm suñu ndaw ñi, dañoo war a criminaliser loolu nga xamante ni mooy borom ñaari tur yi fii ci Sénégal. Ñaareel bi, dugal naa benn proposition loi boo xamante ni dañoo war a indiwaat peine de mort bi nga xam ne depuis 2004 lañ ko fi jële woon, ndax ku ne xam na ni Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu gën a tedd ci suñu jëmm yi, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam si la alxuraan wàcc te wax na ni képp ko rey dañ laa war a rey. Xam nga aaye bi. Beneen bi, dugal naa benn proposition loi boo xam ni ngir suñ kilifay diine yi ñu sàmm leen ba nga xamante ni saay-saay duñ mën a jot si ñoom, ndax buñ indee article 81 80 jëmee ko ci njiitu réew, war nañoo indi article 81 jëmee ko ci kilifay diine yi, ndax jàpp naa ne kilifay diine yi ñoo gën a màgg njiitu réew, ndax njiitu réew luy fol ko fol la, waaye sa fal gii lii nga xam ne moom sa xilaafa gi du fol ko fol, te heure bu ñu fi jógee yàlla na yeex suñu sët ñoo ko yore. Kon ñas na la wér ni daal loolu ñu fa def, ñi ngi ñaan nag ensemble bii bu war a ñëwaat nga ñaanuñ sama borom delloowaat ñu foofa, man ak ñii nga xam ñoom laa war a àndal ngir ko ñu mën a continuer liggéeyal diina, taxawal islam, ndax kat bu ñu fa nekkul diina dana jooy lool ku ko fa nekkal. Loolu daal ñas mooy suñu tànk, nga ñaan ñu bu baax a baax a baax, di la siyaare nag, di am cofeel si yow. Heure bu ñu la gisee dañuy kontaan, suñu xel day sedd, suñu xel dal bu baax a baax a baax, te xam ni kat yow mi ne fii ak sëñ Muntaxa ma nekk Touba de, yéen ñaar yëpp laa yemale kat, ndax lislaam da ngay fi nekkal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay wax bisimilah ci sa kër, ci sa biiri mbokk, ci sa biiri xarit, di kontaan trop ci teew bi nga ñëw fii, ndax dafay tegtal dëggu taxawaay ne ñun ay jullit lañ te dañoo war a jokkalante, ndax moom la ñu Yàlla sant te mooy liggéeyu suñ baay ak suñ maam yi. Bon nag boo ko dekkalee ci fan yu tedd yi, dëgg-dëgg yaa ngi taxaw taxawaay bi nga xam ne moom nga war a taxaw. Yal na Yàlla yokk la, Yàlla yokk sa maqaama, Yàlla yokk sa daraja. Comme ni nga ko waxee, ñun ñëpp yonent rek ci lañu amee teraanga, ku tedd rek ci yonent nga amee teraanga. Bon nag bu ñu amee ay bés yoo xam ne yëg nañ loolu ngir kontaanee, bégee màggal ko, waxuñ ne kaay leen ñu diine, dañ ne kaay leen ñu màggal suñu soppe, jeex na. Ku am soppe nag bu la neexee nga màggal ko, loolu rek la, waaye du diine du dara. Ñu gërëm la bu baax itam ci la ñu jàngal ne yonent Yàlla Muhammad mooy masdaru kulli xayrin boo xam ne mi ngi jëm ci doomu aadama ngir jëlee ko ci texaat yi yóbbu ko ci texe. Te loolu mooy làmboo alxuraan, Bi nga xam ne moo ñu digal tànk yu tedd yi nga fi ñëwee tey, ci ndigali alxuraan nga ko teg, ndax moo ne fa aslihu bayna axawaykum. Te lii ci la loolu feeñ, ndax mbaax rek ak bëgg lu baax ak yëg ak diine moo tax nga ñëw fii. Ak itam yëg ne jullit ñi bu gàmmu jotee ñëppay gàmmu ci seen xol. Place yi dañ koy daje rek pour jëmmal ko, waaye ñëpp a gàmmu ci seen xol. Loolu yëpp fekkee am nañ ko, nga jël tànk yu tedd yi jógee Touba ci sëriñ bu tedd ba ñëw fii ci Médina, dëgg-dëgg mënuñoo am lu dul ñu ngi sant Yàlla ci loolu, di gërëm tànk yu tedd yi, di gërëm Cheikh Mountakha. Dëgg-dëgg lu gàmmu gi yëpp daanaka mun nga wax ne moo ko def, lu nekk la fi yónnee ngir teral gan yi ak yiw ak mbaax. Bon, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi lay gërëm itam yow ci sa teewaay. Maa ngi wax ne barke bokk na ci barke gàmmu gi, ñu gis la fii ci Médina, ñu gis la fii ci Médina. Donc ñu ngi lay ñaan Yàlla bu baax a baax, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci sa teewaay. Jërëjëf Mbacke, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi lay gërëm. Jazakumullahu xeyran. Asalaamaaleykum.
Amal nga ko tey fii nga xam ne mooy ci Medina Baye, jàkkaarloo ak xalifa bi di Serigne Mahi Niass. Ba nga génnee, lan nga ressentir?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Tey tànk yi ma dox fi tànk mbégte la, ñëw siyaari si bërëb bu tedd muy Serigne Mahi Niass bi nga xamante ni ñëpp ci Sénégal xam nañu ko ci bëgg lu baax, bëgg diine, bëgg jubale, di wax dëgg rek ngi jëm Yàlla, ba pare bëgg askan wi. Ma ñëw fi tey en tant que nekkal fi askan wi, en tant que ancien député, ñëw ànd ak ki nga xam mooy El Hadj mi nga xam mooy coordonnateur départemental fii ci Kaolack, muy bu mouvement nekkal fi askan wi. Tey bi ma ñëwee waxtaan ak moom, jóge Ndakaaru ñëw siyaare si ko, war a dem Touba. Tànk yi nag tànk yu ma war la, parce que at mu jot daanaa ñëw fii siyaare si, ndax man damaa jàpp ni fii ak Touba benn lañu. Bu ñu Yàlla mayee ñu nekk tey ji ay nit yoo xamante ni dañu nekk ay député di wax askan di ñu dégg, événement bu xew war nañ faa dem, maanaam saafonte kilifa yi ngir ñu ñaanal réew mi, ba noppi wax ko li nga xamante ni mooy fi ñu bëgg a dem, ndax xam ne moom fi ñu nekk. Mais ñu wax ko fi ñu bëgg a dem ba mu ñaanal ne ba fi ñu bëgg a dem mu woyof si ñun, ngir Sénégal yi gën see gis seen bopp. Loolu bokkoon na si, ndax ku ne xam na ni Assemblée nationale bi ñu ko tasee, président de la République woote waat na ngir le 17 novembre ñu dem ci ay élections anticipées. Élection yooyu nag dafa am lu mu war, loo xamante ni lu si war a am la, mooy kilifa diine yi nga xamante ni ñoo yor diine ji. En tant que man dama leen faa nekkaloon muy doomu daara, war naa ñëwaat si ñoom ne leen kat la ma fa moom mission bi ngeen ma joxoon, lii laa si def, lii laa si amoon yéen a def, moo tax tey jii ma bëggoon àggale ko ba def si lii. Bokk na si loi ngóor jigéen bi ma déposé woon ngir ñu criminaliser ko, wax naa ko ngir que Yàlla dogal na mi ngi si biir taabalu Assemblée nationale ba tey. Peine de mort bi nga xamante ne déposé naa propose loi bi, mi ngi ci table Assemblée nationale ba tey. Ak loi bi nga xamante ne nar nañ ko déposé far Yàlla dogal ñu tas ko, mooy loi bi nga xamante dafay tax kilifa diine ñu aar ko comme ni ñu aaree chef d'état ci article 80 ci offense au chef de l'état, ñu def offense au chef religieux. Loolu tamit Yàlla dogal na ni bu fekkente ni askan wi delluwaatoon nañ ma Assemblée nationale ak ñi nga xam ñoom laa ànd si nekkal fa askan wala coalition bu man doon, bu neexee Yàlla loi ba doon ko teg, muy ñett loi yoo xam ni loi réew mi la, loi askan wi, loi kilifa yi la, pour que ñu mën koo matérialiser pour delloo ko. Te xam na ne bu ñu fa delluwul pour mën koo jàllale, amul kenn koo xamante ni ci ñi fi nekk da nga ko mën a jàllale wala nga amu yéene boobu noonu. Ndax jàpp naa ni tey demande sociale la ñëpp te Cheikh Abdou Bara Dolly delluwaat ensemble ngir intérêt Sénégal, pas intérêt, parce que man ku ne xam na ni néew mu nee naa woon tax bëgguma dellu, mais askanu ñoo wax ni obligation pour nga dellu pour nga mën a continuer liggéey loolu nga xamante mooy ay proposition loi yoo xam ne bàyyi woon nañ ko fa. Loolu moo tax ma ñëw wax ko sëñ bi, mu ñaanal ma si, ma dégg tamit ay kàddoom, mooy kàddu ñu ñëw dañ fee war a ñëw. Ndax tey fu fekkente ni xew la nan comme Touba ni muy xewlee, sëñ Mountakha yónnee fii li mu wax lépp gis nga ko, li fi am lu si bari sëñ bee ko fi yónnee. Man ma ñëw en tant que doomu sëriñ Mountakha, nekk taalibe dëkk Touba, ñëw fii nga xamante ne suñu waajur la. Yaakaar naa ne su boobaa ñun li ñu war def def nañu ko, lim ko war a def tamit ci ay kaddu wax nañu ko, ñaanal nañu, am nañu yaakaar ci ñaan googu sama borom nangul ñu ko ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bërëb bu tedd bi. Fas yéene nañ aussi tamit gën a continuer takku pour liggéeyal askan, parce que réew mi rek moo ñu ñor, leen a ñoruñu pour dëkk bi am jàmm, am dal, ba pare yoon def li nga xam moom la war a def ci képp koo xamante ni tooñ nga réew wala nga yor àllu réew mi.
D'accord. Beneen ponk bu ñuy waxtaanee moom mooy mbiru Cheikh Omar Diagne. Gis nañu démb foofee ca Touba, ca Massalikul Jinaan, tàngoon na lool. Gis nga sax ñenn ci ñoom jot nañoo yëkkati ay kàddu. Cheikh Bara, honorable, lan moo ci sa xalaat ci mbir mi?
Waaw, sama xalaat si loolu mooy dama ko ñaawlu, naqarlu ko comme ni ma ko defoon ci pencu ndaw réew mi, parce que ku ne xam na ni man bu may wax damay wax fi nga xamante ni Fa la ma askan wi tànnoon yóbbu ma fa ma wax ak ki nga xamante ni responsable la pour mu wax ko président de la République. Yaakaar naa ba mu si waxee ak président de la République, président de la République génn na benn communiqué ci conseil des ministres, dem na si kilifa diine, am na lu mu wax, waaye loolu pour man doyut. Li gën mooy kooku nga xamante ni dafa tooñ kilifa diine yi te li mu wax dara si dëgg, ñu sanctionné ko. Buñ ko sanctionné wul, ñoom complice lan ak moom ci li nga xam moom lañ wax, ndax naar bu ndaw nag lu mu wax ci naar bu mag bi la ko jëlee. Te loolu moo tax ma ñëw ci sëriñ bi pour sàkkuwaat ñu dellu assemblée ngir ñu def ay loi yoo xamante ni képp ku avant chef l'État ak avant chef religieux yi ñoo bokk même àtte, dañ lay jël tëj la si kaso bi. Waaw, xam nga dàq gi moom moo gën a tuuti si leen ko war a def. Voilà. Jërëjëf.